Ñoo ngi leen di nuyu suñu mbokk internet yi, di leen jaajëfal bu baax topp bi ngeen di topp Sen TV ci biir internet bi. Ci wàccaayu tabaski bi mu des 7 fan, seen rédaction sentv.info wàcc na ci terrain bi indil leen njëgu xar yi. Li ñu gis daal, xar bëreegul. Daaw moo gënoon a bëri ka ren. Mu doon mbir mu doy waar, sénégalais yépp a ngi koy jooytu. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan reportage bi.
Asalaamaaleykum waa Rufisque, waa Tëngéej, man la Seck Ndaanaan. Noo ngi nii ci daralu Tëngéej bi. Waaw, xar manqué na bu baax a baax parce que dund xar yi ñoo xaw a cher. Waaye nag xar yi ñëwaguñ, une semaine des ci xar daral bi mel nii, xar amagul, xar moom bareegul. Waaye ñoo ngi déglu nag gars yi, xëy na gars yaa ngi ñëw ci kanam. Fi mu ne nii am na, ça dépend rek, am na xaru 200, 175, 135, xaru 500 000 sax am na. Ça dépend rek xar boo bëgg, tarage boo bëgg am na fi. Waaw, cogal gi aussi ñi ngi ñëw, xam naa ne ñi ngi ñëw, waaye bareegul. Fii xar VIP fii da daan fees délégué xar, te boo gisee fii li fi nekk sa matul 20 xar. Xar yi bareeguñ ndax dund bi moo cher. Bi ci gën a moins cher, bi ci gën a moins cher daal am na xaru 150 000, xaru 130 am na fi, 135 am na fi. Waaw, xar yooyu yëpp am na fi moom. Waaye li motti moom mooy dund gi moom it, coggal gi moom boo demee loo am am moom. Waaw, mais coggal gi suuruñu. Tabaski bële ci la lekk gënoon a yomb, ci la xar yi ëppee woon it, ci la lekk gi gënoon yomb, ci la xar yi ëppee. Waaye fi mu ne nii moom xar yi cher nañ lool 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 ndax dund bi moo metti. Maa ngi ni démb laa jóge ci àll bi, dem naa ba Fuuta, mënu ma fexe ba am xar. Benn xar laa fa jëlee muy xar mii. Yor xaalis mënu ma am xar, xar yi daal moo manqué, dund bi moo cher. Moo tax xaw a xar a cher. Daaw nag moo ëppoon xar ni ren. Ren moom xar yi ñëwaguñu. Lii ma gis nii jëmul kër. Heure bi daan fekk camion yi di dugg ak a génn. Ku mën nag na nga teel a jënd parce que camion yi dañ daan dugg a génn. Xar tabaski des une semaine mënoo gis xar, mënoo gis xar, xam nga ne xar manqué na bu baax a baax a baax a baax. Ndaxte waa yéen ñi ak waa Bargny kenn ñëwagu ci. Te bu ñu ñëwee ñooñu xar dootu desati Tëngéej.
Xar moom ba léegi gis nga sama jëkkër la àndal, mu ngi ci biir ba mu génn, ba mu demee ba tey génnul. Ndax instant yi xar dafa seer, dëkk bi métti na. Xam naa daal war nañoo wàññi xar yi, gëstu ñi nga xam ne seen doole jotul seen, xaw ma nu ko olof di waxee daal, seen doole daal jotul seen fi ñu war a yegg daal, seen doole yeggu fa. Ñu jàppale leen wàññi xar yi ba ñëpp mën cee am. Teguma góor daal lu mu mënul. Waaw, sama jëkkër lu mu am rek baax na, waaye daal nañ wàññi xar yi, seer na trop.
Te day ñëwoon si daral bi pour wut xar tabaski comme ni ko bépp jullit di defee rek. Waaw, mais je vous ko xaw na métti tuuti boobu mu xëyee ba léegi def nañ plus de presque une heure temps ñu ngi wër xar. Waaw, moom xaw na métti parce que xar yi moom cher na moom, xar yi moom doo laal doo laal. Donc bu xar surtout xar bu baax boo xam ne suur na wala xaru yar moom vraiment da nga waxaale ba sonn, li nga dencoon sax li nga waroon jënd sax da nga si tegaat leen jënd ndax cher. Par rapport daaw moom ren moo gën a cher. Daf mel ne am na xar yu bëri yu war a ñëw yoo xam ne ñëwuñu quoi. Xam naa peut-être c'est dû au Covid wala ak yenn embargo yu ñu def yenn certains pays comme Mali beeg genre yooyu quoi. Waaw, je pense loolu la. Mais moom xar moom manqué na par rapport ak année passée quoi.
En tout cas ren moom par rapport ak li ñu daan gis daaw, daaw moo tane parce que heure bi daaw vraiment daral bi amoo sax foo teg sa tànk, fépp ay xar la et puis c'était beaucoup moins cher. Mais ren ji moom non seulement xar yi bariwul mais cher na. Cher moom def na ko trop trop. En tout cas xar yi nga daan jënde daaw à 125, 130 000, ren à 175 000 sax du tax nga am ko. Donc xam naa daal daaw daal la tane woon, daaw à pareil moment bon tane woon na quoi. Peut-être nag d'ici quelques jours bu tabaski bi gën a jege bon dina xaw a tane.
Parce que lu tax gars yi ñëwuñu noonu, ku ñëw tamit fii dafa xaw a bëri coono daal, parce que xar yi da nga koy garder, da nga koy jëndal dund, da nga koy garder bu baax, da ngay jënd ndox, jënd ripaas, loolu tamit yombul daal. Waaye client yi tamit léegi-léegi dinañ def benn erreur, ko ñu yor 100 000 di jàpp ay xar bu bi nga xam ne ay 200 000 lay jar. Xam nga loolu da ngay wër boo sonn ngay ne xar yi seer na, xar yi seer na, fekk xar yi seer na, waaye nag yow yaa sonnal sa bopp. Boo yoree 100 000 nga ñëw di waxaale bu 200 000, loolu da ngay wër boo sonn, mais du gaaw kii daal. Xar yi, xar bu 100 000 am na, bu 150 am na, bu 200 am na, bu 250 am na, bu 130 am na. Waaye nag loolu tamit tam client bu ñëwee lu mu am na jàpp bi mu xam ne bii tolloo naa ak moom, waaw mun naa ko jënd. Loolu rek mooy solution bi. Waaye nu mu doon toll na moom àggagul foofu de. Xar yi tamit nag prix bu mu àgg ren yaakaar naa ne musul àgg foofu. Xaw na saf daal, même ñun fi ñu koy jëndee xaw na saf foofu bu baax a baax.
Loolu moom am na quoi, parce que heure bi da nga daan ñëw fii day fees dell ak ay xar, mais ren moom carrément gars yi gisaguñu loolu. Et puis boole ji xont bi seer na, dund bi lekk bi tam seer na. Saako ripaas yaa ngi ko doon jënd ay 8 000 francs, yaa ngi dégg, léegi yaa ngi koy jëndee parce que 15 500, 16 000. Saako koraay noonu. Loolu moo tax xar yi seer, mais ku sañoon daal doo jaay lu seer, parce que ñun ñëpp benn lañ, ay sénégalais lañ, ñoo bokk dëkk bi.
Te yaakaar naa doo jàpp sa mbokk di ko teelu di ko teg yow prix yoo xam ne nii mooy loolu. Waaw, dund bu seer bi rek a ko waral nag, du leneen. Rufisque 2 li fi nekk ci xar mënul, boo dee seet sax li wër Rufisque mënu ko satisfaire. Saganduma laa nag ay Dakar, ay Grand Yoff, ay yooyu noonu, te ñu ñooñu ñëpp fii lañuy, foofu la ñuy jógee ñëw fii Tëngéej pour jënd si xar. Kon li nekk Tëngéej rek gam naa ne ñi nekk Tëngéej suñ génnee buñ jëndee dafay jeex. Saganduma laa nag ñeneen. Marché bi prix yi fi nekk am na 150 000, am na 200 000, am na 100 000, am na 80 000 ba 90 000. Ça dépend ci fi sa poche toll. Waaw, mënoo yor nag 80 000 bëgg a jël xaram 100 000 wala 150 000, mënul nekk. Kenn ku ne ak fa sa poche toll ci sa ci la ngay jënd, loolu nga mën a am. Parce que boo dee xeet seet ay xaru yar yi rek ñoo fi nekk. Pël yi daan na ñëw, naar yi daan na ñëw, mais instant bi nii kenn ñëwagul. Waaw, moo tax nag ma ne la tabaski daaw boo dee seet moo ëpp xar ka ren.
Ku mën a jënd na jënd teel daal, moo gën noppal. Waaye balaa ngay dem ba dernière minute, loolu kam wóorul, bu ko kenn def. Soo amee ñëwal jënd teel nga denc, moo gën wóor. Waaye léegi kam amagul de, xar kam amagul. Ku la wax am na wala waxu la dëgg, amagul de, amagul. Saw fii daf doon fees ay xar, doo mën a jàll boobu, doo mën a jàll. Waaye léegi gis nga affaire bi, gis nga affaire bi, dara moo amagul. Waaye nag xar kam instant bi soo bëggee jënd, jëndal teel daal. Waaye soo ñëwee nga yore 150, xoola xar boo xam ne bu mën a méngoo xaru 150 nga jënd. Waaye soo ñëwee yaa ngi yore xar 100 000 francs, yaa ngi xool xar 200 000, da ngay sonal sa bopp, da ngay sonal sa bopp. Da ngay xool loo xam lu xaw méngoo sa poos nga jënd lool, loolu rek moo gën wóor.
Ñu koy waajal, dëkk bi metti torop nag, metti na loolu, xaalis amul, njaay mi seer na, dund gi metti na. Ndax ñun ñi ñoo ngi nii di dóor waar, di defar suñuy tee di ko jaay, waaye pour ñu gis ñu ko jënd sax problème la. Ndax koo jub mu ne la lu ma tëbaskee laatal, lu ma yóbbu sama njaboot. Kon loolu xam nga ne metti na. Dañuy yeewu fajar suñu kër, di jóge fii ba jàmm gën, di xëy si fii Tëngéej ci juuti bi, waaye da ngay gàddu sa njaay ci naaj bu tàng bi te doo gis sax ku ko jënd. Da ngay wër ba sonn, ndax dëkk bee metti, nit ñi bañuñu waaye yoruñu, yoruñu. Xam nga ku ne siiw yóbbu xar sa kër, wala nga ne siiw yóbbu lu sa njaboot dundee, li mu bari da nga koy bàyyi. Li ñuy jaay jarul ndax gisuñ ñu ko jënd, xaalis amul, dëkk bi metti na, lépp seer na. Maa ngi nii amaguma lu ma xottilee samay xale, sama bopp moom waxaalewu ma ko ndax talaguma ko, damaa tal samay doom ba pare te dara sotteegul. Ndool gi metti na torop te fépp la nag, fépp la mettee. Heure bii da nga daan gis kenn ku ne yeew xar ci sa buntu kër wala nga jiital sa njaboot kontaan, waaye borom kër yi sax amuñu xar. Xar yaa ngi si dëkk bi cher bay bëgg a dee, bariwul tax bariwul. 100 000 francs sax mënoo koo am bay am xar, te xaru 100 000 pour nga am ko sax problème la. Ndax nit ñi dañuy dem jël seen xaalis dugg si àll bi, buñ demee lañ daan amee xaalis mënuñu koo amee xar. Pour ñu indi xar ci dëkk bi problème la, dañuy financé ñoom lu bari. Wax dëgg daal jaaykat yi moom fu mu toll nii ñu ngi indi seen matériel, waaye gisuñu ku ko jënd. Fere nañ bay sonn, gisuñu ko jënd ndax ñi war a jënd amuñu xaalis. Ndóol gi daal metti nañ, sonn nañ, xiif nañ, sonn nañ. Wax dëgg Yàlla bu ñu jàppalee ñu jël.
Ñoo ko déggandoo suñu mbokk internet yi, sénégalais yaa ngi jooy xiif, di jooy mar, di jooy ndool. Lii lañ leen indiloon ci wàccaayu tabaski bi, di leen jox dig daje ci yeneeni reportage.